Yo, bonjour les gars, j'espère que yéen a ngi ci jàmm. Moi, ça va super bien. Bon, avant tout, dañ leen wax ngeen abonné, liker, partager, parce que dana yokk doole parce que ñu gën a encouragé ñu jéem a def ay vidéo. Tey dañoo ñëwoon def benn mission préparation di braquage casino bi quoi. Ñëw def benn mission ak Lester, yaa ma gën a xam. Dañuy dugg ci biir ñu lancer mission bi. Sama gars yi bu leen ko fàtte di liker. Ay, ñu dugg. Non.
Esports league, you know?
Waaw, ñëw ci arcade bi parce que ñu fi doog ñëw, mooy suñu première mission.
Tactics, games, online. Have
N'oubliez pas abonner, abonnez-vous, activez la cloche notification. Voilà.
see these games
Jéem jéem yow looy cliquer nii.
Bunch of kids who chop their arms off.
Ah, c'est plein de am qui mais j'ai pas trop ma dit.
One.
Ouais, Lester ñëw na. Après dañu dem quoi, dugg ci biir mu présenté ñu ci suñu atelier kii bu bees bi quoi, suñu arcade bi.
Jimmy, every
Mais nag mission yi tar la quoi, mission yi tar la am en fait. Day ah, parce que préparation yi dafa jël temps quoi, il faut ñu def par épisode épisode. Dañu def bii nii suñu épisode 1, xam nga ngeen ñi suivre de wax na ngeen abonné quoi.
Cops.
Et Jimmy bayal mu set moo gaaw
Spruce up. This way.
na set de.
You know, grew up in these kinds of places.
Moo histoire sa baay mu ne ko milliardaire nii fii ay pauvre gi.
This laptop will tell you everything you need to do. Why don't we
Nii damay présenté ah Cheikh André qui est venu, oui. C'est les chances est toujours dans ton côté.
Something that together?
J'ai un way dañuy wàcc quoi ci suuf terrain bi, dañuy wàcc nii fi la ñuy jëlee mission yi ndox yu bari quoi, fi la ñuy kiiwee quoi, fi la ñuy tëralee plan yi yooyu noonu, préparation yeeg yooyu noonu.
Anyway, set up down here. This Recruiter.
Ñun defee yenn opération yi fi lañ koy kiiwee quoi. Dama gën a xam moom la koy présenté ni la séance d'entraînement.
There. Practice area. Garage. Here.
J'ai gardé par là en condition d'impressionnement c'est mûr.
Laptop here.
Et ici un autre, oui, il y a peut-être une ou deux, je sais pas là-bas.
Sleeping quarters. Way back down that way. Here. The planning boards. Everything we need to design the most complex robbery the city has ever seen.
On aura des outils nouveaux pour ignorer les balances.
Oh.
Bonjour. Oh.
Hi.
Hey, salut.
So this is the nerve center. I must say I'm very excited to have you both on board.
Be excited once we've cleared out the casino vault.
Oh, when Thornton Doggett gets himself off the roof.
Oh, le cerveau bi yàq sama kii bi gain.
I like you.
Do you now?
Yeah, so there's some work to be done, but it looks on track. If you want, I can run you through some of my ideas.
And I can run you through some of mine.
Sure.
Come back to my hotel.
Richmond.
We'll get some food and discuss it all.
Sure thing. It's a date. An appointment.
You're so funny. Good work. This place will be perfect. Let's go.
Okay, I'll come back once you've got everything set up. Call me, okay?
Ok. Oui. Saa yi présenté nañu ci ñu kii ba pare. Ñu ni ñu ngi ci ñu yor ay presque ay 5 millions yooyu noonu. Dañu xool nan lañ mën a améliorer suñu kii bi quoi en fait, lancer première mission bi. Yore pour rafetal, gën a rafetal kii bi quoi en fait. Oui. Ma fexe di solo cadre moom laay sàcc quoi. Ah, j'aime beaucoup de vision. Oui. Oto bi dafa gaaw comme pas possible, billahi. Dafa gaaw ba nga xamante ne tellement que mënoo ko contrôler quoi en fait. Tey mel ni kuy saaraan. Putain. C'est toi qui me bëgg ou quoi? Oh punaise. Je vais moom jël sama Ferrari bi de gars, wala sama Lambo bi. Ñoo gën a gaaw quoi. Oto bi dafa luxe mais en fait Ay Lambo yeeg yooyu noonu ñoo gën a gaaw quoi. Ay ay putain, doo xool ni ngay dawale waay. Punaise, ouf. Putain, yàq sama véhicule bi quoi. Ah, parce que agsi nañ. Ah, bàyyi naa yoon bi quoi. On a bien arrivé. Putain, c'est quoi? Ah, ale nee nag. Oh shit.
Wait, what? Where's the truck? Oh, don't tell me Jesus Give me a minute.
Kay ma désolé.
What a mess.
Localisé mu gaaw loo ci def mu gaaw la seer waay.
Cameras in the area. Lester don't give up that easily.
Ah, Lester yaa ngi bëgg a yeex de.
Got it! Just some stupid opportunists. Sending you a live location. Chase them down and get the stuff back.
Lester xam nga ku mu yàpp yaa ngi joxe ne mi ngi fii ba en fait li nga wax dara leeru la ci n'importe quoi. Ah, sama gars yi Lester mi nu wutu yàpp ay. Parce que dafa mel ne dañ koy dawal, ah, taxul benn place tout saa oto yi ñoo gën a naqaree récupérer. Oh, soo mënoon sniper mooy. Oh putain, kii nii. Putain. Waa ji de jàppoon naa ne dee na geen ñu ngi jéewut suma sniper bi ñu doole de. Benn bal dafa war a wàcc en fait. Benn bal de tête ngay contrôler di konne ya. Putain. Oh. Fi ma def ba wàccee ko. Problème am na de. Voilà. Kaya. Punaise, punaise, punaise. Punaise. I work. Ah, let's go. I work my dance. Let's go. I work my best. Everything my God. En fait xam naa ne carburant bi yéexut quoi. Non, dama fay xëy damay rajaxe. Li ma ci sax masla. 1,78 kilomètres. Putain. Mais en fait bandi bientôt duñ ma dab.
Classic. I remember when it came out, I was a good kid before that game glorified criminality.
Là, non. Wow.
Yeah, right. I've always been a punk.
Parce que léegi ma yegg, bientôt arrivé. Parce que sama arcade bi milieu bi moo ko am dafa publié quoi en fait. Moo naa gën a kii mais baxet gaawut, moo naa gën a sori quoi, mais c'est baax na. Ouais, j'ai réussi sur la mission. Ah ouais, c'est très très chaud. Oui, vous avez livré au matériel. Mission de réparation terminée. Oh, mais bon, cas disponible en voiture gel d'arcade sera prêt. Pourquoi tu peux tu rentres pas? Punaise, mission yi des na. Demande un véhicule, demande véhicule personnel. Je prends mon véhicule. Après, je dois y aller au fin de la mission. Xoolal ma am foofu.
I knew we should have paid him off.
Ah.
We got corrupt cops in the business. You don't staff.
Putain. Dafa mel ni dañuy braquer sama benn punaise. Fou. Comment? Il faut ma daw. Putain, merde. Putain. Si, des cas du motard que le motard le réduit là-haut. Turun sama matériel. Ay dooma xam lañ. Parce que dafa mel ni gars yi doon nañ sama matériel yëpp de. Non, gars yi sañuñ loolu. May xoos ba gars yi ñuy dóor sama matériel. Gars yi raxas nañ matériel tet tet tet. Boy, gars yi raxas nañ matériel yëpp. Punaise. Fou. Mais grawut, on se seex. Bon les gars, xam naa en fait fii lañ ñëw ne vidéo bi prochaine vidéo. N'oubliez pas abonnez-vous, activez la cloche de notification pour recevoir toutes les vidéos. Ciao.